Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontaante jàkkaarloog yéen bu baax a baax a baax. Nu ñu koy defee rek saa su ne, di kontaan di jàkkaarloog yéen, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar fii, bëgg leen a gis. Waaye ni ko noonu rek, tey la ñu seet si ki nga xamante ne nag min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz ak Sen Buzz, di Pawlish Mbaye. Sénégal yëpp nag ne suñu xarit la, suñu frère la. Loolu nag ñu koy dëggal saa su ne suñu diggante ak moom. Tey ñu ñëw seet si waat ko fii nga xamante ni nag moo di këram, fas yéene séq ak moom li nga xamante ni nag moo di waxtaan ci actualité bi nga xamante ne nag mi ngi daw fan yëpp nag, ñu bëgg see indi li nga xamante ni moo di ay leeral. Pawlish, maa ngi lay siyaar bu baax, mon frère.
Waaw, asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum réew mi, asalaamaaleykum ñi may seetaan àdduna bépp, ñi ma bëgg ak ñi ma bañ, di leen seetaan, di leen jox seen wàccuwaay. Te ne émission bi dafa ne émission bu li français la drone, émission bu drone la doon nag ci man, parce que dan maa seet si tey ak seet si boo xam ne damaa insomnie suba tey, maa ngi nelaw insomnie, damaa insomnie di nelaw rek, di nelaw rek, insomnie bu metti, may nelaw. Tey nag sama gars yi seet si ma, tamit sama kilifa seet si ma, muy góor a borom Kër Massar, ànd ak xaritam Serigne Mansour. Képp kuy jaay ginaar wala kuy jaay xar, soo demul ci moom baaxul. Tey dañ maa seet si boo xam ne seet si ba neex na. Soo avancé ba ci biir naa la kuy góor a fay, naa la kuy Mansour.
Jeex na.
Di nuyu Sénégalais yëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp. Tey rek bisu wax la.
Bisu wax la.
Tey il faut ma wax. Bu ñu avancé tuuti dinaa wax normal nag tey.
Incha Allah, bu ñu avancé tuuti dina wax normal. Ju nuyu ñaari xaritam yu baax yooyu nga xamante ni ñoo ko seet si fii ci kër gi. Waaye tey Pawlish, li nga xamante ni nag tey moo waral seet si bi, bëgg naa ñu dugg ci tuuti, mais laataa loolu rek ñu jaale ki nga xamante ni moo di le roi des arènes Balla Gaye, waajuram bu góor bi nga xamante ni tey bàyyeekoo na ko fi sa njaal.
Waaw, di jaale képp kuy mbër. Du Balla Gaye rek a ñàkk. Àddina moo ñàkk. Muy wàllu sportif moo ñàkk. Basketteur, ñiy feey, ñiy bëre, ñiy karaté ñoo ñàkk, parce que waa sport la. Ak ñi nekk ci diine bi ñoo ñàkk, muy sunu papa jooju. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Su oyof ci kawam. Di jaale Balla Gaye, ku baax, mbër mu social, mbër mu xam àddina. Te bu waajuram gaañoo, réew mi fa war a dem, parce que sedd na xolu ñëpp. Xolu ñëpp la seddal, muy Balla Gaye. Nga xam ne nag la nekk ca baay ja mi ngi ca doom ja, muy jom ja ak fulla ja. Te sa papa wàññeekoo tey, ñëpp ko war a ñaanal réew mi. Na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla tamit tax mu xam ne Yàlla moo la fi bàyyi. Sàmm rakkam, sàmm yaayam, sàmm njabootam, ku bokk famille yaayam, ay mbokkam, parce que nag su papa génnee àddina, taaw mooy tee doom. Na ko Yàlla xaare àjjana su oyof ci kaw.
Amiin, yal na ko Yàlla xaaree àjjana, suñu baay ju baax jooju di Alaaji Double Less, suñu mbër moom nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Ñu ngi koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla may xolu muñ ci li nga xamante ni nag suñu borom def na ko. Waaye di ko ñaanal rek njaboot gi nga xamante ni tey suñu borom moom la jiital ngir mu war leen jiite, yàlla na yan bi oyof bu baax a baax a baax ci kawam. Waaye nag Pawlish, tey dama bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ne moo di actualité ne ci réew mi, ñu jël baaraamu tuuma jiiñ la ko ci li nga xamante ne moo di mbirum ñaari tur yi, ñu jiiñ ko Pawlish Mbaye.
Jiiñ nañ ko ku xew, jiiñ nañ ko ku attirant, jiiñ nañ ko ku sympa, jiiñ nañ ko ku modeste. Suñ ko jiiñee koo xam ne nga xam ne kon góor jigéen ñàkk nañ, góor jigéen nag ñàkk nañ classe nag. Góor jigéen xamatuñ lu ñu baax. Man ku ma xool sama melokaan ak sama jëmmaay, du jëmm góor jigéen. Jëmm góor jigéen dëgg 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 day njool, rafet trop. Man rafetuma, man sama taat suufe na. Man tey ku may doxaan ci lan la war a doxaane? Man ban jongo ma laa am, man ak ban taar laa am ba góor jigéen man di ma doxaan wala man? Mais c'est que sénégalais yi, il faut ñu xaw a intelligent tuuti. Góor jigéen il faut nga njool, am taay bu baax. Man sama taar suufee na déjà benn. Man samay cër gàtt na. Man samay loxo kuuñ na. Man tey mongol bu nar, mongol bu rate laa doon suñu borom dimbalee ba wax waxi nit. Kon nag man nan laa war a mën man na putain de merde góor jigéen, putain de merde góor jigéen, putain de merde góor jigéen, putain de merde góor jigéen. Man ban melokaan laa war a mel ci àddina ba ñu war maa jiñ góor jigéen? Dafa am yoo xam ne baaraamu tuumaa yoo xam ne dafa rëy. Man damaa am yaay, am rakk, am ay xarit, am ay àndandoo, am ñoo bëgg kilifa yi di ma seetaan. Tey ku ma bëggoon 100% par 100%, tey lii buñ ko déggee dinañ seen xel dina xaw a wàññeeku. Waaye suñu borom nag, man sama fan si maam, suñu borom may na ma loo xam ne man la ko may. Xam nañ man du ma nekk ci lobby bu ñàkk fayda. Nekk ma ci lu ñàkk fayda, bokk ma ci lu ñàkk fayda.
Góor jigéen bu ñu ko xee xar sax, xar dëggantaan njaay, xar mi day génn àddina parce que tur boobu moo metti. Asamaan nag ñu koy wax xale bu àcc nga, xale bu mu ñëw te xam naa góor jigéen bëgg na lu bon. Man tey fu ma solee tey ak sama taatu gàtt wala ma sol talon, sama yeel yu weex wala ma sol ndoket, mais ñoom lan lay war a bëgg ci man? Xanaa samay xottu taat, xanaa samay taat, xanaa am naa taat tuuti, taat moom am naa ko tuuti, waaye ñoom lan lay war a bëgg ci man? Lan lay war a bëgg ci man? Lan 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 lan? Man xaw ma luy c'est que xam luy problème bi. Am na ñoo xam dañuy bind lu ñu xamul wala ñu def lu ñu xamul. Sama yaay, man damaa ñàkk, nit mënoo ñàkk di dugg ci lu bon. Man damaa ñàkk ba gore, suñu borom suturaal ma, Yàlla di ma may teraanga. Kon su ma Yàlla mayee teraanga, lu bon du ma ci dugg. Kon Sénégal yi nañ arrêté. Man damaa réew, xam nga dama réew. Man du ma ko jiñ ma noppi naan parce que non, déedéet, ku ma wax man dama lay wax. Ñi ma ko jiñ nag, yal na ma Yàlla àtt ak jom. Ñi ko bind yal nañ génn àddina. Ñi ko partagé yal na seen papa gaañu wala seen yaay gaañu. Ku xalaat loolu pour yàq, pour ma fay seen waa kër, kër gi mu jàkkaar la, Yàlla koñ bépp gaañu. Mansour, da ngay reetaan. Ku def loolu yal na nga génn àddina. Kii ma tuumaal loolu, turu góor jigéen da góor jigéen dafa rëy. Man du xam luy problème bi ah. Nit nañ delloo seen xel ci Yàlla, kul nafsi saay xatin mawti ba nga dundi nga ñam dee.
Bi nga déggee wax jooju, noo ko dundee yow? Parce que tey yow nekkoon nga nit, nekk nga nit koo xamante ne à chaque fois tur woowu sax doo bëgg nit di ko wax sa kanam. Yàgg nga cee xeex, yàgg nga cee def lu ne. Bi nga déggee wax jooju ñu teg ko sa kaw, noo ko dundee?
Nag damaa sant suñu borom, nga xam ne man léegi du ma nekkatuma nit ku ndaw, quelqu'un la.
Noonu nga ko dundee daal.
Nekkatuma nit ku ndaw, ci laa xamee ne léegi nag quelqu'un la. Quelqu'un mën tawee su ñu may dàqantele borom ñaari tur yi. Dàqantele moo naa Pawlish góor jigéen la. Tey ku ne fi góor jigéen tey bu subaa soo rombee nit ñi ne xoolal xale bi ndeysaan góor jigéen la. Waaye man nit ñi Yàlla defal na, Yàlla suturaal na ma. Ba nit kenn dama xoolee bëtu góor jigéen. Man góor laa. Góor tigi laa. Leen rek mooy sama cat muy gaaw a daanu. Mais à part loolu man góor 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 pire laa. Natt nag day am ci doomu aadama. Yàlla mooy xool li ko neex jaam mu def ko ci jaamam. Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam. Mënuma matal lépp. Mënuma attirant, mignon, sama taat suufee, Yàlla may ma teraanga ma xew. Nit mënta parfait. Leen rek mooy sama cet mi gaaw a daanu bi kese kese kese. À part loolu góor pire la. Góor pire la, pire 100% mooy man. Nit ñi may wax góor jigéen nag, nit ñi may tax ñi naan góor jigéen, bu keroog yow man xiyaama nit na nga xalaat ñaari malaaka ñoo nekk sa mbagg. Ñaari malaaka muy Jibril, Omar bu Xataab. Nañ xam ni ñaari malaaka moo nekk seen mbagg, parce que lu waay wax fii di nga ko wax feneen. Kuy naf si say xatin mawti, nañ bàyyi delloo ci xel ci Yàlla, nañ delloo ci xel ne dee am na. Dee ñaari malaaka yu tiim de, ñaari malaaka yu tiim de. Boo dee ba sang la biir suuf di nga xam ne suñu borom lu baax rek ngay am solo. Lu baax ngay fekk ci biir, parce que ay malaaka yi ñoo tiim. Boo génnee malaaka yi ngay jàkkaarloo, nga romb malaaka yi màgg, malaaka yi bu nekk mi ngi sa mbagg. Jibril, on bu Xataab ñi ngi seen mbagg jàpp seen ñaam. Kon nit ñi nañ xam ne dee am na, koy na say xatimati dee am na de.
Mais loo jàppee kàddu yooyu, Pawlish, soxor wala iñaanee nit ki wala lan la?
Xew bu ëpp nag day xew, sama xew dafa yàgg nag, sama xew mi ngi bëgg a yàgg de. Waxi def laay wax mu def 5 ans xaw ma ba tey xewu ma. Loolu dinañ def lu ne pour yàqal ma, mënuñu maa yàqal, lii dañ maa gën a taal. Waaye góor jigéen bu ci manqué nag ba nga dégg lii nag góor jigéen laa ba nga woo ma appel, ndax moment bi nag seen moment la, ñu ngi commencé reetaan, am nañ ko bees. Barke salaatul ala nabi, ku ma ci woo man dimbali ma ngir Yàlla, bu leen yàq sama àddina. Xale laa, sama taat suufee na, man ñaaw naa. Xanaa bëggoo leen ku ñaaw na ak ku gàtt, xanaa bëggoo leen ku ñaaw ak ku gàtt nag, bàyyi leen ma bu seen lobby ngeen, bàyyi leen ma ngir Yàlla yonent bi. Man li nekk ci man yëpp dafa rëy, man gàtt naa, sama taat suufee na, samay tànk weex na, man heure naa, sama taat bépp heure nag. Jour ku ma ci doxaan di nga gis taatu heure. Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma ngir dem Rasulullaay. Man nekk ma ci lobby boobu, génn leen ma ci góor jigéen. Turu góor jigéen dafa rëy, turu góor jigéen dafa rëy. Yéen li ngeen bëgg ci góor jigéen nekkul ci man. Man samay taat weex na, samay oom xar na, sama ween suufee na. Li ngeen bëgg ci man nekkul ci man. Bàyyi leen ma ngeen dem xooli seeni morom. Man nekk ma daraay góor jigéen. Nekk ku ma ko jiiñ, yal na la Yàlla àtteeg man ci darajaay Seydunaa Muhammad. Ku ma ko jiiñ, ku ma ci woo, xam naa ne di ngeen ma woo naan da ngeen di ci am naa ku bees. Man du ma ko bees de, ku du ma ko bees de, du ma seen lobby. Xaw ma foo leen bokk, xaw foo leen juddoo. Bàyyi leen ma ngir Yàlla, bàyyi leen ma ngir Yàlla, góor jigéen ñi, bàyyi leen ma. Ngeen def nag seen lobby boobu ne xaaral ñu jéem a pees Pawlish. Kenn mënu maa pees. Man damaa ñàkk ci ñàkk laay dee. Man nekk ma góor jigéen ba ma ñàkkee bàyyi ba ma am aay ci nekk góor jigéen, xalaatuma loolu. Loolu ngeen bëgg koo ne iri.
Wala koo leen fi ay caga lañ te ñoo gën a caga jigéen ñi. Góor jigéen a gën a caga jigéen. Parce que da lay saa naan parce que par ku ma sarme dinaa la ñu soxane wala ma jël sa koy bi def ci kimas yi, def ci kimas yi ak akara ak pototon te barke sëriñ te xool ko sa koy bi ba sa bopp koy bi yàqu. Putain de merde góor jigéen, putain de merde góor jigéen, putain de merde góor jigéen, góor. D'accord, maa du góor jigéen. Man damaa ragal sax léegi. Damaa dem ba ragal, damaa dem ba ragal pour nga xam ne sénégalais yi am na ñoo bëgg na, am na ñoo bañ. Mais nag am na ñoo bëgg, am na ñoo bañ. Man lii laa xam, kaf laa xam.
Mais ba tey gis nañ kenn koo xamante ne tamit mi ngi ci réseaux sociaux yi di Adamo, moom it nee na mi ngi def ay investigation am pour xam ndax liñ la tuumaal dëgg la wala du dëgg. Bés bu ci amee lu ko leer nag, àdduna yëpp dinañ xam ni doo dara.
Du am lu ko leer parce que def ma daray lëndëm. Man tey mën naa door sama loxo ci kaamil ne ku gis preuve na ko génne. Man ni ma xewee nag, lii rek ma mën a xewel ci àddina, ñu génne preuve. Te nag sénégalais yi, jour bu preuve génne, bàyyi leen ma àdduna ak àlaxira. Jour bu ma gisee ma taxaw koo jigéen, bàyyi ma ak àdduna ak àlaxira. Jour boo la gisee ma taxaw góor gu bu rocc tuñ ñi, bàyyi leen ma ak àdduna ak àlaxira. Jour boo leen xoolee góor bu xaw a yambar sax, bàyyi leen ma ak àdduna àlaxira. Mosuma leen gis te duñ ma fréquenté. Man ay góor normal ñooy fréquenté, góor yoo xam ne nga naan xam nga ñii góor a tigg lañ. Man aw ma xarit sax, man sama ami d'enfant lay àndal. Cheikh Gilles Balla ñoom lay àndal, Saam yéen xam ngeen loolu, Cheikh Mbacke ñoom lay àndal. Te samay xarit xam naa leen. Ke taalibe Alaaji Baara la, Cheikh mais taalibe Sëñ Baara la. Ku baax la, ku gore la, ku xam àddina la, te murit saadix la.
Laay dëgg la, sama xarit.
Ku gore, ku ma déggal, ku ma jox cër, ku xam li ma doon. Du ma ñàkkal fayda, musuma wax ci man lu ñaaw. Ànd nawle lañ ànd. Nit ki booy ànd ak ànd nawle, kon ay xarit ngeen. Samay xarit wóolu naa leen. Balla ba nekkee xale ba ndaw ñooy ànd, man ak moom. Ñu ànd ànd bu sincère, ànd boo xam ne du ànd ay intérêt. Samay xarit dëgg lañ ànd. Jeune Yàlla ma boole moom mu nekk sama xarit. Ku baax, ku gore. Sam mooy sama ménageur bañ daree ànd ba ma ñàkkee la. Kon man samay xarit lay àndal, aw ma xaritu ginnaaw. Mais nit ñi nañ arrêté, xam ne man góor tijji laa. Góor jigéen suñu borom da koy may mandarga, mandarga koo xam ne mi ngi ci moom. Seen taat da yolom ñu doox, seen ween koom, seen tun rocceeku ne taata golo. Bu ñu rombee dañ ni kee góor jigéen. Man sama dara rocceeku, samay taat gàtt na, sa weex na, ër na. Kon man lan la ma góor jigéen di doyee? Arrêté leen ngeen xool bëggee seen lobby, ngeen xool foo ni ko jëmee. Yal na ci Yàlla musal ku ma ko jiñ. Sànq sànq damaa dem di saw pour nga xam ni sama fit bi mu ngi commencé tiit. Damaa ci dusu laa dugg di saw pour nga xam ne àdduna dafa doy waar. Il faut ngeen dimbali ma, Sénégalais yi, may ma courage tuuti, waaw, sinon damay bàyyi waxi dof, jibile, bàyyi waxi dof, dem liggéey mécanicien yi wala ma soudeur, bàyyi lépp. Te boobaa su boobaa seen xol dootu neexati parce que dëkk maa ko moom. Damaa dem ba saw, damaa dem di saw man képp ci kër gi. Damay xam su ma yeewoo damay saw ba pare soo ko sangoo. Ma dem di saw, ma génne sama xol bi di saw nii, ah, taxaw ci douche bi tiit, foo te daan may photo pour nga xam ne sama xel mi ngi commencé dem.
Nga tiit.
Ma tiit baa ma tiit, ma ne ay waay, ma nga xam ni sama xel maa ngi commencé dem nànk par nànk. Lii baaxul ci xale, ci xale bu ñàkk ngeen bëgg koo dugal ci yoo xam ne xamu ko. Ay góor jigéen ñi, góor jigéen ñi, góor jigéen ñi, góor jigéen ñi, dee am na de, dee am na de, ku ne Cheikh Xatimati dee am na de. Xool leen, xool leen ku nekk góor jigéen yëpp malaaka ay ña góor jigéen sa malaaka nekkatul seen mbagg léegi, malaaka nekkatul seen mbagg de. Noo nekkee góor jigéen malaaka nekk sa mbagg?
Malaaka du ànd ak ku bon.
Laa ilaha illallah. Góor jigéen xam lu nekk seen mbagg léegi? Isirin make up fi, isirin make up moo nekk seen kii. Ku baax dëgg or bu xataab ak Jibril. Ñi bon ñëpp, góor jigéen ñëpp, isirin make up, isirin make up. Si jour bu dee nag, billaay wallahi, di ngeen xam ne lu bon amul solo, lu bon baaxul, lu bon yal na ci Yàlla sutura, yal na ci Yàlla génne. Baaxul, baaxul.
Baaxul, baaxul. Yal nañ ci Yàlla génnee ci jëf ji nga xamante ne nag moo di jëf ju bon. Waaye tamit nag tuuma bi nga xamante ni nag teg nañ ko ci deram nag, moom Pawlish Mbaye nag génnee na li nga xamante ne moo nekk ci xolam, mu métti ko loolu la nag ba ñi nga xamante ne nag ñooy jël kàddu yooyu di ko teg ci kawam, nee na nañu ko bàyyi. Waaye tamit Pawlish, tey déglu naa rajo am loo xamante ne nag yaa ngi ko fa doon wax. Paw, da ngay sawlal.
Waaw, daanaa sawlal de.
Laa ilaaha illa maa mënoon.
Ba tey yaa ngi saw wala bàyyi nga?
Maa mënoon a saw de, sawatu ba léegi.
Waaw, bàyyi nga.
Mais barke salaatul ala nabi maaroon béy.
Ci xembali.
La yow noo xamee xembali?
Temps booy ñëpp xam nañ xembali di.
Maa dàqoon a saw bëy. Xaal moom du ma ko jege xaal.
Waaw, surtout ma xaalu tàngoor.
Xaal moom su ma musaan a lekk maay raw robinet bu toj. Pour nga xam ne suñu borom damaa dimbali nag, Yàlla damaa suturaal, Yàlla dimbali na ma. Sama koy bi li mu génne ci ay saw. Maa saw waay. Maa mën a saw. Maa mën a saw, maa mënoon a saw. Dafa am benn dëkk buñ tuddee Ndofane. Ndofane. Yabal ñu fa benn paa.
Dëkk ñoom Amadou Fall.
Paa bi ndeysaan xam naa. Xam nga des fois xam-xam da lay réer. Wala des fois nga am xam-xam ba ci yàgg. Ki ngay faj mënoo koo faj. Waaye xam naa yàgg naa faj kuy saw. Ñu boole maa nag saw ma benn fajar ñu départ fi 5 heures du matin. Dem Ndofane gis paa bi ñëw. Paa bi damaa ñëw rek mu ne ma lu la fi indi saw, ma ne ko waaw. Mu ma sa aajo faju na. Ma ne alhamdulilah. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa xam nga ne man mi fuy jaay meew ci àdduna xam naa ko. Fuy jaay meew.
Meew.
Xam fuy jaay meew xam naa ko. Fi ñuy peesee meew xam naa ko. Parce que boo jëndee saako meew ci biir lu muy am toile mbuus bi.
Dañu daan lalal toile.
Laa ilaaha, man maa la woon liir. Soo musaan tëdd ba muusee day mel ne ci biir daa nekk ay taw ngay gis bu ci daa rat tet tet. Moo tax kenn du ma seet sama kaw lal boo dama naan egg toogal fee. Ndax booy toog mbuus yi ñu lay accompagner. Rata da ngay gis toog ba sax ri tax dem. Mbuus bi mooy da ngay gis ko man ma gis ku ma seet sa jege rek dem ma ne xam ne mbuus mi la yóbbu. Ndax day ri tax dara bi day rocceeku man ndeysaan. Non, non. Fuy jaay meew ci àddina xam naa ko. Léegi man léegi sama maam dana ma laay goote dama jox téeméer ne ma dama jënd cinq mbuus. Mbuus 100 francs. Su ma ñëwee su ma lalee partie bi, lal partie bi, lal partie bi, lal ci digg bi nga xam ne man soo xam ne damay bërëngu su may nelaw.
Xanaa jamono jooju couche xewul.
Magum jëmm laa boobu man ko sama taat bi couche tax da cee jot. Boobu magum jëmm laa magum léegi mujj gi damay jël mbuus pour nga xam ne saw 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 su ma saan dem sama maam su ma saan ànd ak moom ngénte barke Alxuraan ngénte damay jël day jël mbuus tak ko sama koy xam bu ma sawee fajar gi su ma sawee rek ci mbuus mi lay am damay ñëw rek damay tooj ko ci foo fekk damay waxootu xam nga saw asib la. Waaye saw xam lu ci baax naaj doo ma saan saw dëgg damay teel a yow weer ko ci naaj wi, naaj wi dàq lépp ma solaat tooy bi. Waaye xam nga xeetu saw suñu borom da cee am loo xam da cee bàyyi kon vinaigre day xasaw. Léegi man sama maam ne ma lii na ngay ëppi loxo yóbbu nañu fu ne ci àddina. Ñu yóbbu ma Ndofane. Ma ñëw paa bi ne ma lu la fi indi saw, ma ne ko ah, mu ne ma sa aajo faju na de tey moom saw day jeex ci yow boo sawee te yal naa génne àddina. Ma ne ko ah baax na. Sa maam ne ma xam sa maam yaay la ma ne ko yaay. Ma ne ko kii de dalal na sax mu ne ma dootoo sawati jox ma man naan li may naan mu ma takkal mu ma lii takk ko tëddal heure bu la neex. Ma ne kon tey damay zibilé man 8 heures laa doon tëdd pour teel a saw pour teel a jóg noonu laa doon def. Ma dem def sambori xam ngeen sambori naan sambori bari ko ma def sambori ba ay minuit boobu instant nii naa dama jël mbuus yi teg ko fële mbuus yi teg ko fële ca kaw lal bi sangu ba set sama tooy bi bëgg dëgg mu laay sol man su ma doon sumee ko su ma doon tëdd damay mel ne kuy sëy sama lépp laay sumee ko day mel ne ko damay mel ne damay maaraw lii damay sumee ko ba set xam naa damay saw xam naa ne damay saw damay sumee ko ba set wecc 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 ala sama verre yi parce que su may wax ci ay saw damay commencé énervé. Putain de merde saw mais yaa comprendre léegi verre yi mi ngi leen di attiré wala mi ngi leen di attiré.
Non dina neex ñi nga xamante ne ñoo ñiy seetaan.
Su ma bàyyi ko bu la attiré soo yow def ci yow samay verre samay ko Yàlla la yaay comprendre ah. Putain de merde. Fais un peu verre tuuti parce que je suis un peu cher ah.
Nag franchement nag li nit ñi di wax tamit mi ngi bëgg a nekk dëgg de da nga soof.
Mais c'est normal parce que damaa xew su ma xewee ngeen bàyyi ma ay nitu intérêt ngeen rek yéen.
Soof nga trop.
Xewee soo leen wooyee nee ma demal Pawlish non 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 jàpp ñu ci est-ce que dem ngeen jëli ñeneen ak ñeneen atu ci xew yi dem ngeen ci ñoom heure bi ku la def émission xew xew waral yal na ci Yàlla musal ku leen woo heure bi nee kii woo yéen.
Ban heure a jot 21 heures.
Nee kii woo Ousmane Seck.
Non Pawlish léegi ñëwaatal ci saw gi ndax fu mu nekk nii man yaa ngi may reetaan lool te bëgguma reetaan.
Waaw. Yaay comprendre ah. Putain de merde ah.
Merci. Léegi soo ma saw, damay wax ci parce que damay def documentaire ci saw pour ñuy saw ñu bàyyi xel.
Ñu ngi woon ci Samori ba nga solee tubéy bi nga gën a bëgg ak ñëw.
Damay def documentaire ci pipi muy saw. Parce que saw bu ne ko xeeb de, saw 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 loo indi saw mooy indi waga. Xam naa waga ma waga woon nag, xam ne boo wagaa soo musaan waga ak saw day metti. Boo wagee, boo sawee góom bi, sa góom bi saw bi day toog mu gën a laa ilaaha ay waaye ku ñàkkoon am na nag ngay maa ñàkkoon, yàlla na Yàlla suturaal. Léegi ñu sa ma sàmbu ba pare ñëw sangu, sol sama blouson pour su ma teelee yeewu dem entraînement, suñu sol suñu équipement, suñu loisir yi naataange, ma sol ensemble naataange nga xam damay yeew rek brosse rek génn dem entraîner. Man daal li ma paa bi dogu ne ma boo sawee te yal naa génn àddina, paa bi dogu ma joxuma lii, ma ne ma naana lii, boo eggee booy tëdd takk, booy takk tëgg ko, booy takk takk ko.
Sooy tëdd takk ko.
Su may tëdd takk téere bi. Sama maam ne ma laay ana sa mbuus si, ma ne ko yaay nag xanaa déggoo ni ma kii paa bi dama sawatul ma waaw sax ko léegi bu subaa nga teg ko sa ginaar yi, ci ginaar yi ci kii bi nii. Ci parce que nawet lañ tombé la, xam nga nawet ci keesu ginaar nga muur ko ci, ma teel a jël ko muur ko ci ginaar yi pour nawet bi muus si bañ koo laal, ma muur ko ndekete yow damay saw tey xaw ma ci dara. Man daal ma tëdd, man fi ma tëddee ak fi ma sawee bokk peut-être fi ma tëddee fi ma sawee musuma gis su mel nii. Ma saw sama lal bépp, saw lal bee rawoon géej la foo jëm, lal bee raw géej ci àddina. Ma saw sama lal bépp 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 pour nga xam ne suñu borom mën a teral dof, Yàlla mën a sàmm dof. Kon yal na Yàlla surtout yal na Yàlla sàmm. Di nuyu tamit samay xarit ñi ma seet si tey. Ñu su may wax ci ñoom day nekk lu sérieux parce que damaa nekk ak ñoo xam ne samay nawle lañ. Muy Mansour boroom Kër Massar, nga xam ne ginnaaw Yàlla sa koor dama indi ay ginaar yu bari ne ma Pawlish na nga préparé sa koor. Kon xale bu amee noonu jom da Yàlla da koy suturaal te ku baax la, ànd ak xaritam góor a fay, nga xam ne ginnaaw Yàlla tey kuy tabax jàkka moom mi immobilier la, boo immobilier boo xam ne la day def pour social. Bu sa kër taawee boo ko joxee 1 million kër mu tabaxal la ko ba nga am nga soog koo fay. Kon ku baaxay def lii. Nit ñi bu nekkee lii ci dëkk réew mi dañ leen a war a xam parce que kuy def social te da koy def te Yàlla rek tax. Tey Kër Massar gépp a ko xam parce que li tax mu Kër Massar xam ko, ku jub la, ku gore la, ku xam àddina la. Tey góor a buy def la baax nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Barke salaatu ala nabi fi mu dëkk ñëpp a ko respecté parce que moom foofu la toll. Góor a ku laabir la, ku baax la, te de ku laabir dëgg mooy mën a kër ku la ko tabaxal yow fii àddina dina la ko tabaxal àjjana. Nit ki nekk ci ay tolo tolo nga jël sa moyen dimbale ko tabax ko jënd ciment, muy immobilier bu mag a mag di ku indi sax kër mu tabaxal la ko ba mu rafet. Day tabax Dakar, tabax Ñaliñ, tabax Bambey, tabax Burkina Faso, tabax Zambie, Guinée Équatoriale, Mali sax damay tabax, Italie nag la war a tabax wala France parce que foofu la toll. Xam naa nag président incha allah góor rek président fi mu dëkk nii côté bi dafa parti bi dafa xaw a xar, dama nga egg nga génn président ne ko dama lay tabaxal fi nga nekk parce que foofu nga toll nag yow. Góor a yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla fay sa xol. Waa Kër Massar nag su ma nekk maa yéen góor a ngeen di jox mu nekk président Kër Massar nag wala mu nekk mairie Kër Massar parce que képp kuy tabax nag kon ni Cristiano Ronaldo ak Mbappé ak Zidane ak yeneen joueurs yi ak Sadio Mané ak El Hadj Diouf ni ñu waxee Messi dàq fal ci àddina, ñiy tabax ak ñiy def waxi terrain ak ñi nekk société ci ay la wàllu tabax noonu la war a mànkoo ni góor a moo dàq defal kër ci àddina. Loolu la ñu war a mànkoo jox ko label boobu parce que foofu la toll.
Ñi defar kër nuñ tudd?
Xaw ma sax nuñ tudd, entrepreneur. Parce que moom preneur la déjà, kilifa la, xale la te dëgg te defarkat kër dëgg day gàtt, day attirant, day mignon, day galant, yore fusion bu rafet ba pare attirant, yore 11 te sax mi moom mi ngi may jëndal 12, yore 12 dama war a jëndal 12. Yal na ko Yàlla defal jàmm góor a, yal na ko sàmm, ànd xaritam bu baax nag sëñ Mansour ku baax la te jaay ko yàpp day xees te buuse la.
Tax mu neex ma day nduroo xar parce que bindu xar la yor. Jaaykatu yàpp dëgg lay day kii. Mais nag ñu wax ci waxi góor jigéen parce que waxi góor jigéen mi may commencé sonal nag. Ci góor jigéen. Bu ko foog ne ku foog ne damay foog ne seen lobby la. Ku foog ne damay foog lobby góor ay waay góor jigéen ñi, góor jigéen ñi bàyyi leen ma, góor jigéen ñi bàyyi leen ma, góor jigéen ñi bàyyi leen ma, eh waay fayalaam bi. Yal na ci Yàlla musal Sénégal am jàmm. Yàlla def sutura nag. Xale laa, damaa nekk ci yoon. Am naa yaay, am naa papa.
Mais wax jooju Pawlish, comme que génnoon nañ ci sànq ba dugg ci, nga duggaat ci aussi, ma ñëw rek ci li nga xamante ni tey bi ñu ko yëkkatee sa famille nan lañ ko dundee aussi?
Waaw, parce que li tax wax ci comment metti ma. Maa am yaay, am papa, nekk ci famille bu ñàkk nag. Ma nekk famille bu ñàkk, ma nekk famille bu ñàkk ba Yàlla commencé ma sutural, ñu bëgg koo yàq day ñaaw. Ngala bàyyi leen ma xel, ngeen xam ne xale laa, xale boo xam ne laa aw ma dara, xale boo xam ne laa damay wut rek, def ma dara lu bon. Parce que Seydina Muhammad musuma téye caabi góor jigéen, musuma téye daraay góor.
Tey Pawlish, comme ni nga ko waxee rek, duggaat ci wax jooju tey bi nga xamee tey jiiñ nañ la ko, sa famille naka lañ koy dundee? Te dem nga sax ba ne tey liñ lay jiiñ su amoon da ngay xaru.
Waaw, parce que xam nga damaa nekk ci famille bu ñàkk, famille boo xam ne amuñu déjà. Ma nekk xale di daan sama doole, yaakaaruma ci àdduna dara, mu ci li ma nekk, mu ci li may liggéey. Nga xam ne kenn laa, suñu borom ma la jiital sama famille. Ñu nekk famille bu ñàkk, famille bu ñàkk lool. Tey lii sama yaay bu na ci am cardiaque génn ci àddina, sama papa waxi nopp, sama maam, samay rakk tey bu ñu génnee ñu ne kii ma góor jigéen la am, tur bi dafa rëy. Damay kaf kese foo ma taxal lii may def nii, foo rek ma ci dugal, foo moo ma ci dugal di kaf pour Sénégal yi am jàmm. Amul kenn ku ma ci fay xaalis pour ma defal la comédie. Musuma tëgg soirée comédie, musuma def grand théâtre comédie. Comédie si man la yem, sama biir kër la yem. Su ma neexoon dama ci wut xaalis di ci def lépp, mais dama ku may may damay may te Yàlla rek tax. Kon su ma defee te Yàlla tax, ngeen bëgg maa dugal ci loo xam ne xaw ma ko, damay metti. Te sama yaay sama nawle la, sama papa samay rakk samay nawle lañ, samay xarit samay mën naa am jabar suba. Te nit boo amee jabar suba am na yu bari. Nit soo mën naa am jabar, mais lii dafa rëy, tur bi dafa.
Massa mon frère, xam naa wax ji nga xamante ne nag yëkkati nañ ko teg ko ci kawam nag métti na ko, parce que yombul ñu toog ak Pawlish Mbaye mu sérieux wala wax ba li jooy wala mu wax ba tuur li nga xamante ne aussi moo di rongoñ. Kon wax ji métti na ko. Ñi nga xamante ne nag ñoo yëkkati kàddu yi nag, ñu ngi leen di ñaan nag bu baax ñu arrêté te delluwaat ginnaaw bu baax a baax a baax, ndax kàddu yi nga xamante ne nag moom lañ ko teg ci kawam yàgg na cee xeex, yàgg na cee xuloo ba mu jaral ko lu ne. Pawlish, émission bi mi ngi bëgg a yàqu, dernière kàddu yi lan lay doon?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp aax. Yaa na ma yaa àtte ñi wax li, yaa na ma yaa àtte ñoom. Baax na, merci.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa xol bee fees rek ba tax suñu waxtaan ak moom fii lañ koy yemale. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.